Nga ne ma.
Waaw, ñu daal di Waaw, salade de fruits.
Nduru nag plat bi ki indi tey de. Waaw.
Moom la nduru.
Nga nduru na ko de.
Waaw, dama daal di am xam-xam maa
Waaw, mi ngoog nag, mi ngoog. Aïcha, ñuy ginnaaw bi ñu tollee ci ñaareelu pàcc mi, dañ koy tàmbale ak yow, ndax li nga indi nekk na waxtaan bu am solo boo xamante ni day neex a pelloo ak savoir vivre, savoir être, ndax dañoo war a yaraat suñu bopp, waaye yarantewaat, di fàttali teewaat rek li nga xamante ni moom moo di jikko yi war. Tey nga waxtaane ñi nekk ci service d'accueil yi, moo xam ci hôpitaux yi mbaa ci service yi nga xamante ni rek nit ñi dañuy dugg ki génn di dugg, nit ñi désagréable yi parfois, te du seen wareef.
Du seen wareef. Waaw xasma, noonu la ñuy ñëw daal di koy waxtaanee tey. Ñu gis ni nit ki da ngay dem ci benn milieu yëpp en général fii suñu réew. Mais boo fa demee, des fois accueil bi rek day daal di damm sa moral. Surtout ci li nga xam ne mooy hôpitaux yi. Nit ñi jooy nañ ko fu ne, askan bi jooy na ko fu ne, parce que da ngay ñëw amee sa métit, te yaakaar naa ne nit ki boo ñëwee amee sa métit, yaakaar naa accueil bi rek war na laa taneel à 70 %, soxna, à 90 %. La fekk ni mu lay accueillir: madame, noo def, lu lay metti, ah dalalal jàmm, toogal, médecin baa ngi daal di ñëw wala diw mu ngi daal di ñëw. Bu ko defee mu daal di lay calmer tuuti. Mais boo ñëwee am sa métit, ñu daal di lay ñàkkal kersa, gëdd la. Yaakaar naa ni boo amoon métit à 100 %, di nga ko am à 1000 %, parce que sa xol day daal di gën a yokku naqadi. Ñu am loolu di ko ràññatle ci établissement yi, di ko dem ci yu bëri, parce que da ngay xam ne boo duggee di jënd wala nga dugg di def dara, parce que tu as besoin accueil boo xam ne dafay cordial, accueil boo xam ne dafay daal di neex, nit ki daal di lay yaatal, teg la, même que bu fekkee parfois li nga bëgg amul. Parce que nag xam naa ne ku nekk ci yenn milieux yi di nga gis ku ne, te jikko yamul, bokkuñu fu ñu juddoo, bokkuñu ki ñuy yar. Donc yow boo ñëwee ba jël décision ne man damay nekk ci accueil, damay teeru ay nit, je pense que yow sa xol war naa mën a toj ba nit ku ñëw, yow nga mën koo accueillir ci jàmm ak salaam ba kenn du la ŋàññ. Parce que am na accueil yoo xam ne finalement ay tribunal lay mujjee, ay police lay mujjee, parce que xeex dafay am, parce que am na ñoo xam ne du ñu bàyyi mu jàll, parce que boo leen ñàkkalee kersa, mbaa nga yuuxu leen, mbaa nga gëdd leen, mbaa nga toroxal leen, dañuy daal di réagir, parce que jikko gaynde bi day daal di génn. Te man yaakaaruma suñu mim réew ñu ñuy toroxal. Man j'ai remarqué que Sénégal, sama réew, la ñuy toroxalee. À l'étranger, man à l'étranger dem naa ci hôpitaux étranger, dugg fa, toroxaluñ ma. Au contraire, da ngay hospitalisé bay génn, directeur hôpital bi dafay ñëw, mu ne la: madame, dan la, tu vas bien, tu peux rentrer aujourd'hui. Nga ne ko waa, mu ne la kon moo la fi def lu la metti, jox la benn fiche remplie à Lyon, en France, à Lyon, remplie. Man maa dund loolu, remplie, ne la waaw, kan moo la def, médecin bi la wala infirmier bi la wala keneen la? Xam nga kooku bëgg na jàmm, ndax yaakaar naa ku fa def leneen dootoo ko defaat. Nga dem CTO par exemple, je prends l'information, ma dund fa beneen cas. Nga toog ci salle, dund ba sa perfusion di jeex, deret bi di génn, nga woole ñu ne da ngay dem nga xaar, dama jàpp, dama pare. Est-ce que tu vois que sa dëkk yow bi nga xam ne fa nga cosaanoo, ñu am fi ay maam yu baax, war a am jikko yu baax, est-ce que ñun suñu dëkk war nañu fa toroxale ba à l'étranger bi ñuy ŋàññ, di ŋàññ tubaab bi, di ŋàññ nit yu weex ñu fay teralee?
Dëgg la.
Je pense que dañoo war a defaraat jikko yi, defaraat suñu bopp, yar suñu bopp, soxna. Loolu yéen lan ngeen ci mën a xam? Ku nekk yaakaar naa dund nga ci dara wala sa mbokk daal di koy dund.
Voilà, c'est à tous les niveaux, du hôpitaux yi kese sax, mais service commercial yi nga xamante ne si jënd ak jaay daf cay am rek. Foofa dem rek, accueil bi day am jafe-jafe ci lu bari, du ñëpp xëy na. Mais ci sa jàng, métier yi bokkul, bu ci nekk rek dafa am les normes yi nga xamante ne si moo régir métier bi nga tànn pour def ko. Bokk na ci accueillante, souriante, ci li nga xam ni accueil bi loolu la war a mën a defee. Mais hôpitaux yi moom lay fa am moom dafa jéggi dayoo, amul fenn, parce que da ngay feebar dikk, au lieu ñu jéem a atténuer say douleur, mais dañ koy yokk. Ngay wax ak ñoom, duñ la wuyu, duñ la jox toutes les informations peut-être nécessaires yi ngay bëgg, te ñëpp amuñu les moyens pour aller dans des cliniques, du ñëpp ñoo ko mën, du ñëpp ñoo ko mën a def. Hôpitaux yi moom la fa am dafa jéggi dayoo ba doy waar trop.
Li ngeen wax dafa am solo, sujet bi dafa am solo, Asmana. À chaque fois dañu koy dund fépp fu ñu mënti dem, ñu ngi am ñoo xamante ne dañuy accueillir comme ni ko soxna waxee. Da ngay dugg, da ngay dem ci boutique wala nga dem ci magasin wala nga dem ci bërëb boo xamante ne da nga fay soxla dara, yaa ngi fay soxla marchandise wala yaa ngi fay soxla information, nga ñëw taxaw ci ki nga xamante ne moom moo la war a jox information, mu mais mu ñëw indi beneen kanam boo xamante ne yow mi nga xamante ne yaa ñëw envers moom sax, boo moytu da ngay daal di dëpp. Bu fekkente ne yow mi da nga ñëw pour dépenser sa xaalis, doo am, doo Sax am xolu dépensé ko, parce que da nga naan kii ni ma accueillir, pourquoi muy wax ak man nii, wala kii dafa ñàkk kersa. Donc yow mi nga xamante ne yow yaa nekk ci position accueil, je pense que am na loo xamante ne war nga ko mën a mel. Dafa am base yoo xam ne fekkee da ngay jaay, war nga ko mën a am. Commercial dafa am solo, ndaxte nit ki bu ñëwee ci lim lay laaj, selon ni mu ñëwee, client bu ñëwee sax di wax ak yow te nuyuwu la sax, war nga koo mën a nuyu te xam ne peut-être xelam moom moo dem. Donc accueil dafa am solo ci fépp foo mënti dem, surtout nag ci hôpitaux yi, comme ni nga koy waxee tout le temps. Parfois nag ñi nga xam te ñooy infirmiers yi dañuy xaw a saturé peut-être, lan mooy te parfois ñuy xaw a réer, mais ñoom itamit nañu bañ a teggi seen tànk. Maladie à chaque fois dañ koy jooy, surtout ñi nga xamante ne femmes yi nga xamante ne ay femmes enceintes lañ, dañuy dem bu accouchement wala leneen. Ñoom itamit ñu bëri dañ koy déplorer, ndax dañ leen di teg salle d'attente rek, naan ay caprice lañuy def. Loolu aussi war nañ see mën a bàyyi xel, surtout nag ci hôpitaux yi, ndaxte malade dafa soxla koo xamante daf koy réconforter.
Au-delà des hôpitaux, dafa mel ni li ngeen di waxtaanee mooy problématique boo xamante ni ñun suñu wëy ci bitim réew dàq na ko. Moo di le pays de la Teranga. Teranga qui signifie l'accueil, l'hospitalité. Est-ce qu'aujourd'hui kon maanaam bu ñu demee ba toog place, da ngay gis koo xamante ni dafa ñàkk liggéey, toog di julli ba bër set, yaayam di julli ba bër set, mu am liggéey nag di ñàkk kersa, di xaarloo nit ñi? Waaye tamit léeg-léeg il faut les comprendre. Peut-être qu'il y a des clients comme Asma Khadija, type type tubaab tubaab, ñëw di sonal nit ñi.
Tu es appelé à gérer toutes sortes de clients.
Mais Asma, il faut appeler à gérer.
Toutes sortes de clients da nga ko war a gérer.
Boo il faut mooy li may wax, sa xol foo mu toj.
Foog mu toj dëggantaan.
Parce que je pense que boo jëlee décision nekk ci place yi, il faut que yow nga mën a supporter tout le monde. Bu yow buñ la saagaa sax, yow war nga koo mën a muñ, parce que yow loolu mooy li nga xam ne Mooy sa wareef.
Ça fait partie de la formation.
Foofu laa doon bëgg a ñëw. Formation amatul.
Wallaahi.
Parce que wax dëgg neex Yàlla, léegi physique la ñuy tànnee. Dañuy ñëw xool.
Physique jàmm.
Déglu ma, dañuy ñëw xool si sa beauté.
Nga ne?
Si sa beauté. Ñu ne kii rafet na ci accueil. Te yaakaar naa ne accueil dañ fiy daal di deg ku professionnel, ndax nit ki liñ la teg soo ko mënul day feeñ. Nit loo gis mu ci jàmbat di ko ñaxtu rek, daa fekk da cee doonu professionnel. Loo doon professionnel, doo ko jàmbat, doo ca jël ndaare. Te il faut que ñu defaraat jikko yi, dimbali nit ñi, parce que service boo dugg dafay am, mais fi nga xam ne da nga fa dem am métit mooy hôpitaux yi. Foofu il faut ñu si xaw a gën a téye, parce que ki ñëw ki nga xam ne dafa daal di am métitam, yaakaar naa ne da nga ko war a naxanteeg moom, muy jooy di yuuxu, ay caprice la, xaaral matagul. Tout le temps nga gis salle d'accouchement ñu ne nit ki matagul, c'est dans 2 heures, si saa si xale bi génn. Nit ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan ci hôpitaux yi par négligence ak ñàkk kersa ak ñàkk teggin? Parce que nit ki boo koy déglu du naxanteeg moom.
Problème de comportement à notre niveau, suñu société da ko am. Ci jënd ak jaay bi sax. Gis nga ko, da ngay ñëw di wax ak nit, du la faale.
Bien sûr, bien sûr.
Parce que client bi ñëw war fa def 2 minutes, 3 minutes ak fu mu lu mu ci mënti doon.
Surtout fi ñuy jëndee lekk yoo
Jàpp naa ni amul ak lu mu chichi chichi, amul lenn lu mu la Chacha chacha ba nga war ko
Wala lu mu chacha chacha.
Savoir
yow fexeel rek ba jël xaalisam, parce que même bu fekkee ne moomoo ci structure bi nga nekk, dañ la fa jël tey, li ngay jaay ci lañ lay fay. Mais xale yi dafa ci bari ñoo xam ne comme li nga wax sànq, problème formation dafa posé, ñàkk a xam daf ci posé, parce que defante ba ci milieu commercial daf ci amul benn njariñ, parce que loolu taxul ñu teg la fa, taxul ñu jël la, te boo ko moomoon xëy na doo ko defee noonu.
Am na ñu ñoo xamante ne dañuy ne des fois dañuy dem ci bërëb, ñoom dañuy jaay ay ndékki yooyu, yëfi ndékki yooyu daal.
Foofu gën a doy waar.
Foofa gën a doy waar. Léegi client bi nee na, témoignage la kat, nee na moom dafa jënd ba pare ne nañ ko séparer, parce que même su dee commande yi dafa nduroo, bokkuñu personne yu ko moom. Ndaw si bi mu koy changé dafa mer. Di kii naan mu topp ko di ko kokkali naan ko liggéey di mer moom, xam nga kooku dafa doy waar.
C'est-à-dire que Asma, loolu li muy mën a firnde mooy que dafa mel ni ñu bëri dañ koy liggéey liggéeyu ñàkk pexe. Et ensuite li kii li soxna wax, je pense que dañuy soxla aussi ñu former leen ci wàllu gestion relation client, parce que am na solo. Mbir mi du da nga koy liggéey nii rek parce que ñàkk pexe la wala parce que amuloo liggéey, ndax dafa am solo aussi nga toppatoo client mi, su ko defee dans l'avenir mu mën a dellu si waat si yow.
Accueil bu baax dafay fidéliser client. Waaye ñu delluwaat ci hôpitaux yi nga xamante ni foofu nga dut baram, gis naa nit ñaa ngi réagir bu baax a baax. Moo di que ñoom ñëpp ñoo bokk xalaat bi nga bi tax nga tànn waxtaan gi tey di ko waxtaane, mooy que peut-être elles se disent être juste des sages-femmes, et alors que au-delà d'être une sage-femme, on est une personne de surcroît, on doit être apaisante avant justement de mën a faj malade, parce que ku dalalul xelu malade mënoo ko faj.
Waaw, mais Asma, en général loolu day daal di ñëw, jonge daal di duggaat foofu.
Jonge.
Parce que jonge dafay daal di ñëw, parce que tu vois des dames tellement dañuy agressive, tàng, naqadi deret, boole kook ñàkk kersa. Man si saa si ma réaction en est que kii kan mooy boroom këram.
Ki kan mooy boroom këram, ki mu dëkkal, ki muy sëyal wala ki muy nekkal, yërëm naa ko. Te Asma, naar boo ko tàncee ci mbir day làkk wolof.
Nga ne ma?
Naar boo ko tàncee ci miir day làkk wolof.
Nga ne?
Waaw, parce que dafay sonn.
Waaw, dëgg la moom.
Dafay sonn. Léegi ñun ñoo bokk maam. Fii boo xuusee ba ci biir, tey su ma defoon xuus ba ci biir ak soxna ak Roqay Tulsa, ñun ñoo bokk benn maam. Ku nekk di nga xool ne fii laa sosoo, fii laa sosoo. Kon nag moytul toroxal sa mbokk wala nga toroxal sa nawle. Nit ku baax du toroxal nit.
Xeebaate day dugg foofu tamit.
Très bien.
Sénégal dafa mën a xeebaate.
Très bien. Très bien.
Doy na waar, doy na waar. Nañ defaraat jikko yi, defaraat toogaay yi, tàppe xol bi. Yooyu bu fi amoon, corona du fi dugg, du fi yàgg. Bu fi amoon, nawet gi taw a ñëw du càng. Sénégal problème bu ñu am mooy xol yi, mooy problème. Te maam Abdou Aziz Dabakh Malick, sama sëriñ ba, nee na nañu tàppe xol yi, nañ defaraat xol yi, dawal yërmande. Bu ko defee Sénégal daal di naat. Sénégal ñun suñu xol yi bu rafetoon, ñun ñooy nekk première puissance mondiale dans le monde.
Te muy dëgg.
Dañ fay am ay mag yu baax.
Te muy dëgg.
Am ay ñaan yu baax. Bu ñu tàppe woon xol yi, xasma, defaraat ko.
Te muy dëgg.
Bëggante.
Wax nga lu ma neex.
Di safante. Asma, ñooy nekk première puissance mondiale, ndax maam Ahmadou Bamba, mag yu baax yeeg maam El Hadji Malick, yooyu beneen réew amu ko bu dul fii si suñu réew.
Ayca, mi ngi noonu, mooy li waaja waxoon naan Sénégal dañuy naan mag yu baax yi fii la ñuy tëdd, te moom la ñu Yàlla baaxee. Waaye nag bu ñu dof dofloo ba Yàlla bañu nag, Yàlla nañu bokk ci ñiy wuutu mag yi nga xamante ni ñoo fi jugee ci jikko ju rafet ak bëgg Yàlla ak bëggante ci seen biir. Nañu rafetal. Ayca.
Yàlla fi ñu toon catu bët la ñuy xoolee.
Nga ne catu bët daf ñoo jéppi de. Moo tax sëñ Muntaxa naan tey jii ci 11 août bi nañu labbaliwaat xasida yi, ah, jumaa yi nañu tàkk, nañu bàkkal Yàlla, bàkkal ya Rasulullah. Bu ko defee rek, xam nga koo bàkk nag faaw mu jóg kañ Yàlla, faaw mu am lu muy def. Yàlla na Yàlla dàq mbas mi.